Lu ci mel ni ay jaan nag dafay xaw a doy waar, gox bi sorewoo fa.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon. Xam nga dem rek concernant Touba sax, dañ ko xawoon a feres noonu rek, mais taxawuñ ci parce que outre ndox mi, parce que ndox mi mooy xolu problème bi ci inondation yi, mais dañuy fàttali ne ndox mi dafa ànd ak lu bëree bëri. Mooy problème mu jaan yi ñuy wax nii tey, fépp fu bëri su Sénégal même danger bi la boo xoolee. Mais feebar tamit bu ñu ko fàttee, Pierre Simon.
Dëgg la.
Waaw, am na feebar yu bëri, surtout tey fu mel ni diwaanu Touba nii tey. Ñi ñu koy signalé. Donc ay ki tudd sëñ Habib Mbacké, ñoom waa Touba ca kanam sax. D'ailleurs am na effort yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko ciy def, mais je crois que les autorités foofu dañoo war a gën a accroître niveau d'intervention bi, muy soit feebar yi ak li nga xamante ne moo di yenn gàllankoor yi wala comme jaan yi, mais ak tabax yi nga xam ne dañuy daanu tam bu ñu ko fàtte, bëri na ay tabax yi daanu. Xam nga loolu lépp daal daf may andi la benn xalaat. Sénégal lépp lu jëm ci protection civile dafa jot ñu taxaw ci. Je crois que loolu bokk na ci lu ñu gën a néewal sànq bi ñuy wax naan gouvernement bi dëgg-dëgg du ñu xam fan lañ jëm. Parce que yooyu mooy li nga xamante ne moom la gars yi daan gën a mere nguur yi passé. Mooy tey boo gisee ay tabax yi daanu lu ñu toll, genre fléau yooyu noonu dañ cee war a taxaw. Te pour man, boo xoolee coow li ni ñu koy defee dafa bëri ay structures yu bëri qui s'en occupent. Il faut que ñu centraliser ko pour man à travers la création d'une grande agence de la protection civile. Pourquoi une grande agence? Parce que loolu mooy tax mu gën a am flexibilité, nga xam ne du doo dépendre ci benn ministère rek. Xam nga kon bu boobaa dafay am benn transversalité, waa environnement dinañ ci mën a intervenir, waa urbanisme intervenir ci, waa intérieur intervenir ci, parce que loolu tey dëgg-dëgg gàllankoor la. Et je crois que xalaat yu mel noonu jot na gars yi jëmbal ko bu ko defee, parce que askan bi sonn nañ ci gàllankoor yi nga xamante ni dafa ànd ak inondation yi, outre cœur problème bi muy les inondations elles-mêmes.
Beneen gox, beneen jafe-jafe, Oréfondé ab diiwaan la ca Matam. Foofee nag lay jafe-jafe bi mooy ndoxu fleuve Sénégal bi. Fleuve bi dafa fees ba mujjee ball ci biir kër yi, te tax na ba nangu na dëkk yu bare bare. Yenn dëkk yi sax ngir dem fa jafe-jafe la. Pont bu Oréfondé nga xam ne ñu bëri tam foofu lañ doon jaar ngir mën a doxi seeni soxla, ne ndox ma nangu na ko ba kilifa yi sax jël ci dogal ne bu ko kenn jéggeeti. Situation la nag bu xaw a jafe bu ñu sukkandikoo ci meeru gox ba Amadou Yero Ba ci kàddu yu mu dénk ci téléphone Mohamed Diop.
État bi lancé woon na avec ANACIM di wax population bi ren ji ndox bi dina bëri. Alerte yi gis nañ ko, dégg nañ ko, mais ay dëkk yu mag la yoo xam ne ni ay junni junni ñoo junni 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 nit ñoo fa dëkk, ay dizaine dizaine village ñoo fa nekk na mënuñu leen déplacer parce que amuñ fu ñu leen def. Waaw, mënoo déplacer 10, 20, 30 villages yoo xam ne ni seen lépp ñu ngi fa, nga déplacer leen def fa à l'air libre, c'est pas possible. Donc loolu moo tax mënuñu def dara lu dul vivre la situation. Maintenant fu ñu nekk ni actuellement, ndox mi bëri na, dëkk yi inondé nañu, tool yi commencé na yàqu, jur gi amul fu mu dem. Donc problème yi bëri nañu. Fu ñu nekk ni actuellement, pont Oréfondé particulièrement suñu commune, pont bi dañu ko interdire traverser par arrêté sous-préfectoral. C'est normal parce que ndox mi jaar na ci kaw pont bi. Léegi noyé bi comme l'année dernière, léegi xam nañu ko mun si rëcc aussi. Et puis jur gi dina dee, population bi bu nekk ci daanaka duñu mën a am lu ñu leen évacuer en cas de problème, du ñu mën a am lu ñuy jëndee ay marchandises, tout ça, seen alimentation. Ay gaal la ñuy jël ay kilomètres kilomètres. Donc problème yi bëri na et puis vraiment c'est compliqué.
Situation bu compliqué ca Matam, diggante Matam ba Podor ak waa Bakel, nga xam ne ndoxu taw yi moom moo feesal dexu Sénégal, tax nag ba ñu bëri nekk ci jafe-jafe. Mamadou Fofana, quand même lii waroon nañ ko xaar ndax situation bi nu mel gars yi dundoon nañ ko daaw.
Waaw, xam nga mbirum inondation yi moom, il faudrait que véritablement gouvernement bi am courage u jël ko d'abord à deux mains, xam ne mbir mi du se nekkutul ay mbirum nawet ak ñoom seen fléau la boo xam ne bu taxaw te il faut ñu xool nuñ ko mën a saafara. Alors il faut ñu am courage aller vers la restructuration de certains quartiers, parce que tamit wax dëgg yàlla am na ci gox goxaan yoo xamante ni sa waay ay réceptacle d'eau ni ñuy tuddee ay bassin de rétention munul nekk solution, parce que bassin yi saa waay yu ci bëri problème la, parce que duñ ko écréter, amul sécurité, nit ñi dañ fay faatu, te ba pare solution alternative la woon kese par rapport ak les inondations. Munoo am à côté un plan décennal de lutte contre les inondations yoo xam te ni am na yoo xam ne fu mu def ay preuve am, mais ñu war ko mën a expérimenter, parce que bu fekkee ne dañoo bëgg a nekk toujours ci taf yëngal mbirum mbàcc, ñu déclencher plan Orsec mu ñuy jural xaalis gu dul jeex. Mais ma foi, est-ce que du ñu jël décision bi nga xam ne moom mooy restructurer certains quartiers?
Et beneen bi moom mooy daf ci am ay gox-goxaan yoo xam te nii ku ci nekk da nga am ay solutions spécifiques yu ñu fa mën a def. Pour le cas de Matam, mais bu fekkee ne leer na ni ndox mi tout le temps fleuve bi day déborder di ñëw ci kër yi, mais ut leen solution boo xam te ni dina tax soit ña fa nekk ñu toxal leen, wala wa ilaa vous construisez des réceptacles d'eau, bu ko defee ndox moomu mën a dem foofu, parce que foofu am na ndànd foy foy gu lay may nga utal yoon bi ndox pour mu mën fa dem. Bokkut ak fi nga xam ne c'est à Dakar, promiscuité bi, amatuñu espace, amatuñu temps pour di mën di defar rek ay mbalka yu dul jeex. Beneen bi moom mooy jàpp naa ne mbirum inondation yi, sa waay, fullaak fayda moom moo koy lijjanti. Malheureusement, les politiques, li jëm ci jël xaalis di ko dugal ci suuf lu nit ñi dul gis, loolu sawaruñ ci. Te mbirum inondation yi mënoo ko lijjanti te amoo plan d'assainissement boo xamante ne nii bu baax la, réseau boo xamante ne nii bu répondre la aux normes. Beneen bi fa laay terminer, moo di ne il faudrait que véritablement les actions mu mën a am synergie bu ci mënti am, parce que bu fekkee ne coordination bu war amu ci yëf yi, mais su boobaa day am un souci d'efficience et d'efficacité. Et loolu bu amee, évidemment moom moo ñuy indil ñuy cumuler justement jafe-jafe yi nga xam te ni moom la ñuy am. Donc il faudrait que véritablement gouvernement ji bi taxaw ci, jël décision politique et ferme ne véritablement ñun dañoo taxaw pour xeex lu jëm ci wàllum inondation. Et jàpp naa ne nekkul loo xam te ne nii way solution bi day jógee ci kaw asamaan si wàcc. Ñi régler problème mu Chine, régler problème mu Japon, régler problème yeneen dëkk ak dëkk, ay nit kese la. Te tey sénégalais am nañ xam-xam bi, xalaat nañ ci ba lépp a ngi ci tiroir yi. Li ci des mooy mettre ko en œuvre wala exécuter ko. Bu ko defee, véritablement dina nekk un vieux souvenir pour ces populations là.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ndoxu taw waaye tam ndox ngir jëmbat garab ñii ab gox la ca Louga, rawatina ci département bu Linguère. Benn mouvement moo fa jóg ne yéene moom moo di fii ak 10 at ci kanam ñu jëmbat lu tolloog million ci ay garab. War nañ ko mën ne nag la leen tax a jóg moom moo di xeex ak àll bi nga xam ne mi ngi tàmbalee di réer, waaye tam effet changement climatique yi ak jeexital gi nga xam ne am na ko ci askan wi, rawatina ci nawet bi. Loolee yëpp ñu mën ko gàttandu. Ab projet la bu ñu tuddee Jolof Vert. Ñoom nag nee nañu bi mooy seen ñaareelu édition ñu doon def njëmbatum garab. Ci la ñu waxee seen yéene bi nga xam ne am nañ ko ci 10 at yi di ñëw. Yëf ya amee woon ci Katali, ab dëkk la bu nekk ci Sagata Jolof. Reportage yu Dame Ndiaye ànd ceeg Abdou Malick Thioune.
Mouvement boobule ñu duppee projet Jolof Vert, seen bëgg-bëgg mooy fexe ba lu toll ci 1 million ci ay garab ñu jëmbat ko ci département bu Linguère fii ak 10 at.
Mesure bi ñu njëkk a jël mooy comme ni nga koy ko gisee, reboiser, ndax tey boo xoolee département Linguère doon na département boo xam ne li ko gën a sonal mooy wàllum taw bi tawul, ndax manque àll bu naat. Donc boo reboiser di nga am àll bu naat.
Jëmbat garab yooyu nag, jubluwaay bi mooy fexe ba xeex lépp loo xam ne li jëm na ci àll bi nga xam ne bi dañ koo gor ba mu yàqu lool, tax ba fi ñu toll nii taw bi jafe fi lool.
Garabu ndeb-ndeb rek pour ñu wut ko ci àll bi rek dañoo wër a wër a wër a wër bay bëgg a dee. Alors que loolu c'était à portée de main. Def li nga xam ne mooy ay pépinières un peu partout, nga xam ne képp ku soxlaati reboisement doo dem ba Dakar, doo dem ba Thiès, doo dem ba fenn, da ngay ñëw fii ci Jolof ñu jox la ay garab nga reboiser.
Ci commune bu Sagata Jolof bi ñu ko doon daal di amal ci diwaan bu Xataali, ki nga xam ne kii mooy mairesse ba nee na projet bi ñëw na ci waxtu wi ñu ko soxlaa.
Waxuma sax jëmbat, mais garab yi nga xam ne Yàlla def na ko fi ñu kii ko, dañ lu ñu war a aar la. Mais tey boo duggee ci àllu say Sagata Jolof bi tey, nga xam ne li fi nekk sax kenn xamul nu mu doon. Weeti ñoo ngi porté combat bi, fas yéene cee def suñu wàll démb ak tey, te gënoon ko doon ko continuer ba gën a aar li nga xam ne mooy alam bi.
Gannaaw ba ñu doon fësal seen ñaareelu bëccëg bi ñu jagleel wàllu jëmbat garab ci département de Linguère, ñu ko doon amal ci diwaan bu Xataali, seen bëgg-bëgg mooy yaatal ko ba mu yegg ci 19 commune yi nekk ci département bu Linguère.
Lii de xanaa mën na mooy wone ne ndoxu taw bi mën na jëriñ ci geneen fànn buñ ko ni jëfandikoo bu baax, rawatina ci njëmbat garab. Njëmbat garab, Thierno Diop, lu am am solo la, surtout ci réew mi ñu toll.
Waaw, mais man je crois que fi ñu jëm nii yi moo war a nekk défi yu mag yi. Dafa am benn borom xam-xam bu doon wax naan le 21e siècle sera écologique ou pas. Waaw, parce que écologie tey boo xoolee surtout dëkku Europe yi, xam nga bëri na foo xam ne sax ñi nga xam ne les partis verts lañ leen di wax, ñoom ñooy ñëw pouvoir. Parce que li nga xam ne mooy préoccupation écologique boobu, maanaam lu jëm ci aar li nga xamante ni moo di jaww gi wala gàncax bi, xam nga nu ñu koy waxee. Loolu en tout cas préoccupation la. Malheureusement fii nag les hommes politiques depuis ay années conscientisation bi ñu ci waroon def dañ koo defut. Pierre Simon Faye fii muy wax ni Jolof bi xam naa fi bu baax a baax. Bi ñuy nekk xale bu ndaw a ndaw ndaw boobu dara fa dem vacances. Fi ñu naan eaux et forêt, fi ñu nekk di fii eaux et forêt boobu service bu mag la foofu, parce que boobu dañ ko joxoon préoccupation Pierre Simon Faye.
Et tradition bu ñu tubaab yi bàyyi la, loolu tam dañ koy fàtte. Ah, filao yi ngay gis nii yu bëri bi fi tubaab yi ñëwee, ñoom ñoo ko doon jëmbat ak yooyu. Donc ñoo ñu joxoon culture njëmbat. Donc tradition boobu ñu maintenir ko lu yàgg après les indépendances, mais malheureusement après dañ ko délaissé. Et pourtant, comme ni ko Fofana doon waxee sànq, lu jëm ci inondation yi, ndox mi, rien ne se perd, tout se transforme, comme disait Lavoisier. Ndox bi, inondation yi tey nga xam ne malheur la, malheur boobu mën nañ ko transformer en opportunité. Vous voyez, keroog maa ngi dégg benn expert di expliquer, boo jëlee ndoxu Touba rek tey bu ci defoon liggéey.